Jëfati mbokk yi, seen mbokk Talla Diakhaté Khelcom, ñi ngi ak Baol TV fii ci Jannatul Mahwa, ci bureau yi nga xam ne fi leen di wootee. Ñi ngi taxaw ak nag koo xam ne kenn du ko présenté ti, muy Serigne Khassim Mbacké, di sëtub Serigne Bassirou Mbacké, amal ay jéego yu am solo nag vraiment ci waajtaay élection gi, di président son, di xaritu son excellence président Macky Sall. Sëñ bi Mbacké, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Talla Diakhaté, ñu ngi lay ziare bu baax, di la fay si nuyoo bi, naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mu mel ni yaa ngi woon ci terrain bi fan yii yëpp. Tey nag la bisu élection yi, ñu gis ngay def ay tournée ci bureau yi. Lan nga ñuy résumé ci fi nga jot a jaar?
Waaw, fi ñu jot a jaar, jaar nañ sànq université, wante bañ fa jaaree tubaar fa kàlla, lii baa ngi déroulé bu baax a baax. Nit ñi génn nañ, rawatina waa Touba, ni leen ko yoon mayee, ñu doon ay citoyen bokk ci réew mi, te ñu war a xool ku leen ñi leen di demal assemblée. Gis nañ ne benn jafe-jafe amu fa, ndax ke fa nekk jiite takk der ya fa nekk, bañ ko laajee dana amul benn jafe-jafe. Bañ fa jógee demaat nañ jannatu, xool fa moom it si bureau yooyu, wante tubaar fa kàll benn jafe-jafe amu fa, nit ñaa ngi woote normal. Ñëwaat nañ fii si marché jannatu bi, moom it fekk fi yow it sëñ Talla, ñu ànd ak yow. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ nit ñi ñu ngi woote woote boo xam ne amul benn jafe-jafe. Ñun daal lañ say dolli mooy nañ xam ne ñun moom réew mi lañ am. Te ginnaaw dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañ ko jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ba li ñuy yéene si président Macky Sall ak benn bokk yaakaar, yàlla defal ñu ko, te am nañ ci yaakaar baax a baax a baax.
Dëgg la, mu mel ni
Président, ñu gis ne vote yi waxtu wi daanañ gis nit ñi gën a bari, mais tey nit ñi ni ñëwuñu bu baax daal. Lan lañ mën a jàpp ne moo ko
Waa, xam nga jamono ji fi mu toll nii rek, am na ñoo xam ne danañ ñëw. Gis nga lu mu bon bon, nit ñaa ngi am na ñoo xam ne dañoo xëyi, rawatina suñ mbokk jigéen ñi, seen wàccaay day yéex. Xëy na ñoo ngi nekk di defaru. Am na ñenn ñoo xam dañuy liggéey, wante ci kanam na ngeen gën a gis ne nit ñi ne nañ génn ñëw woote, def seen devoir, ndax loolu mooy nit koo xam ne da ngaa nekk ci réew mi, war a def li citoyen war a def, mooy dem wooteel ñoo xam ne dañ lay demal assemblée. Kon gëm nañ ne waa Touba ren danañ génn woote ngir lan? Xool ña ñuy jël yóbbu leen assemblée, rawatina seen doomi dëkk ñi nga xam ne ñoom lañ fi samp, ko mel ni sëñ Gala Cheikh Abdou ak li si benn bokk yaakaar, ñu am majorité assemblée ni ko président Macky Sall bëggee. Waaw, liñ leen di dalalee, ñu génn woote, xam ne réew dëkk bi am na jàmm te benn jafe-jafe am. Ku ñëw na nga woote ñibbi si jàmm, te kenn du la finnaal, kenn du la indil benn jafe-jafe, ndax sécurité bi mën na. Ministre de l'Intérieur mi nga xam ne moom lañ dénk woote yi, teg na fi si wàllu kaaraange si takk der yi, ba fépp fu ñu wër gis nañ ne takk der yaa ngi fa nekk di liggéey liggéey bu rafet bu mucc ayib, ngir yor kaaraange askan wi, ngir ñu def la leen yoon la leen seen lañ war a def muy woote. Te fi ñu jaar yëpp jigéen ñaa ngay rang di woote, nañ na leen war ñuy citoyen. Kon nag réew mi jàmm rek a fi am, te kenn mënu fee yee fitna, incha Allah rabi, fii si Touba.
Ok, Abdoulaye Diop bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. Mu mel ni dafa am lu xew loo xamante ni da ko bëgg a dénoncer, lu mu doon?
Effectivement sëñ bi, xam nga dafa am lu ñu metti quoi ci élection yi, am lu ñu jaaxal, te loolu tout le temps mu ngi am Touba, comprendre nga, parce que neexul quoi nga war a fal, war a folli, parce que citoyen lañ, kenn ku nekk am nga droit ci wooteel ku la neex, kenn ku nekk am nga droit ci woote, mais dañuy ñëw fii ah lu mat 30 personnes ci benn bureau, da ngay rang ba egsi, bu ñu xoolee fichier bi duñ ca gis sa tur, te ci bureau boobu nga daan wootee. Boo xoolee carte d'identité bi, numéro bureau bi moo ci nekk, te bu ñu xoolee fichier bi duñ gis sa tur. Loolu ñaaw na trop, dañ koy ñaawlu parce que ay citoyen lañ, dañu bokk ci réew mi, dañoo war a fal wala folli. Député yi ñun lañ nekkal assemblée nationale, ñun ñoo leen fa teg, dégg nga, ci suñuy yitte la ñu war a dox. Mais neexul nga bokk ci mu réew ba pare mu mel ni réew moomu yow bokkoo ci. Neexul nga jóge sa kër ñëw war a woote, rang ba sonn, ñëw ñu xool la ci fichier bi duñ la gis. Te loolu ay wuruj la, ay njublang la yu nekk ci biir, ay wuruj la, ay njublang la yu nekk ci biir, te loolu dañ koy dénoncer parce que du yoon.
Dëgg la, loolu lan ngeen jàpp ne moom moo ko waral?
Mais njublang rek lañ koy teg, njublang rek lañ ko def, parce que bureau bi mënoo fi woote toujours. Boo ñëwee, buñ la boo ñëwee woote, boo rangee, boo ñëwee ñun la sa tur nekkul ci fichier bi, te numéro sa carte d'identité, numéro bureau bi moo ci nekk, te loolu tout le temps mu ngi am. Ah, en plus carte d'identité yi, ñi mujj a génn les carte d'identité yëpp no vote lañ leen defal. Loolu pourquoi? Te nga nekk citoyen, dem wut sa carte d'identité ba am ko, ñu lay defal no vote. Loolu jaaduwul. Te Touba yëpp carte d'identité yi ñu fi mujj defar yëpp no vote lañ ci def. Loolu c'est pas normal, loolu jaaduwul. Réew mi nañ ko xoolaat, ñu teg ko ci yoon. Bu ñu bëggee respecté te kenn ku nekk jox sa morom cër en tant que citoyen, dañuy teg mbir mi ci yoon, parce que waruñu la defal identité ñu lay defal no vote, te nga nekk citoyen war a tànn. Loolu c'est pas normal, jaaduwul.
Li nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel, ñu ngi fii ci Jannatul Maxwa ci lieu de vote yi. Vote yi nag, bi ñu xëyee ba léegi mi ngi dox comme ni mu waree. Ñu gis fi leader politique bi ñu wax Bathie Sock, mu ñëw fii taxaw ak Moustapha Seck, féete fii ci Jannatul Maxwa. Sëñ Bathie, bi nga ñëwee fii ci Jannatul Maxwa, élection yi ni ñu déroulé nii, lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, maa ngi sant Yàlla. Dañu ñëw fekk suñu kilifa ci zone bi, muy Moustapha Seck, moom mi nga xam ne moo polarisé zone bu xatul ak Saam ak Jannatu. Mais tey liñ fi fekk, vraiment sant dal lañ fi fekk, nit ñi di dem di voter, noté wuñu fi benn incident. Li gën a garaaw nag mooy bu ñu demee ba takkusaan, bu amul beneen rythme bu am, dinañ gis taux bu faible, maanaam da ngay constater que nit ñi voté wuñu, parce que am na ay gox yoo xam ne mu ngi fiy taw. Mais tey bu ñu waxee ci vote bi, surtout li féete ci gox bi, dañuy profité dénoncer benn incident bu xew bu xatul. Ay jeunes yu bokk ci yeneen parti, duñ leen accuser ci fuñ mënti bokk, mais dañu yor ay téléphone portable di dugg ci site yi ministère de l'Intérieur, di wax nit ñi nañ voté. Et la loi est très claire là-dessus. Ci loi bu bees bi nga xam ne mooy 22 ci loi électorale bi, képp koo xam ne da ngaa bindu, comme nga bindoo Sam la, sa lieu de vote di Sam la, amoo droit, même bu nekkee da sa tur dafa fës ci Jannatu wala Daaru Xudoos, waroo fa voter. Ça c'est clair, c'est la loi. Et souvent gis nañ ay influenceurs yoo xam ne ñu ngi koy def, mais néanmoins ñun li ñu concerne mooy suñuy nit ñu ngi dem, responsable yaa ngi leen yóbbu. Tey boo gisee fii Jannatu, vote bi mu ngi jaar yoon, responsable yi ci njiitalu Moustapha ak ñi mu àndal ñu ngi dem si gox yi di génne famille ñuy voter. Aussi gisuñu fi benn incident. Loolu la nañu ñaan, parce que bu jeexee ñun ñoo bokk Touba, mënuñu ko xëccoo, fi la ñuy toog ñun ñëpp. Vote nag dafa nekk un droit civique boo xam ni, un devoir civique boo xam ni kenn ku nekk da nga ko war a mën a def, remplir ko ci condition.
Président, lan nga jàpp ne moo tax nit ñi ñëwuñu comme ni ñu war a ñëwee pour vote ci bureau?
Waaw, xam nga nag, buñ seetloo si nawet lañu nekk, te bëri na barab yoo xam ne tey dafa taa, nit ñi pour ñu accéder dana jafe. Te aussi nit ci période bii ñu def élection yi daf ci joué, bëri na ñoo xam ne dem nañ si tool yi. Touba nañoo xam ne dëgg dëkk tool la, parce que ay sëriñ ñu ngi fi, ay nit ñoo xam ne ay baykat lañ. Nañu bàyyi xel ci bassin arachidier la ñu dëkk. Kon nit ñi ñu ngi ci tool yi. Nekk googu ñu nekk ci tool yi nag vraiment créé na faible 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 de participation bi. Mais nag ñun moom vraiment bett nañu, jàppoon nañu nit ñi dinañ génn.
Mën nañ dalal xel ne fii ak ngoon nit ñi dinañ génn.
Ñun moom li war a génn ci ñun, bu soobee Yàlla dina génn, parce que tit incha Allah am nañ moyens yi leen jël, oto yaa ngi taxaw, ñu ngi leen di jëli di leen yóbbu. Te li ñu mën a wax mooy am nañ certitude que ni fi tendance yi toll, donc ñun macha Allah position bu baax lañ amagum, Yàlla na continuer noonu.
Bonsoir, chers internautes Baol TV officiel.
Ci Cheikh Noble, comme ni nga ko waxee fii nii tamit ci Mbàkke Bawol, rond-point bi feesoon na dell, macha
Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal, Baol TV mi ngi fépp, ñoo ngi leen.
Waa, xam nga Pawlish, nit ñi dañ ma koy laaj.